Moo tax Abdullah ibn Mas'ud ba mu demee Kuufa, qissa boobu xadis bu wér la, Daarimi moom moo ko soloo. Abu Musa al Ashari moom moo jékki-jékki gis si jataay si jàkka ji ay nit ñoo xam dañoo toog, ay kuréel yoo xamante kuréel yu yemamaay la. Kuréel bu si nekk am na ku fa nekk di la jox xeer, jox leen ñu yor ay xeer yu bëri, ñu naan tudd leen Yàlla 100 yoon ñuy compter, sàbbaa leen Yàlla 100 yoon ñuy compter, ay kuréel yu ndaw. Abu Musa al Ashari ba mu gisee loolu dafa tiit daw, ndax xam na ne Abdullah ibn Mas'ud mooy magam te moo yilif foofa. Mu ñëw laajte ne ana Ibnu Mas'ud, ñu ne ko génnagul. Mu toog si buntu bi ba mu génn ngir ormaal ko. Ba mu génnee mu ne ko man de li ma gis yéem na ma. Mu ne lan nga gis? Mu daal ko koy wax. Mu ne loo leen wax? Mu ne ah, man damaa tiit ba xaw ma lu ma leen di wax, ma ne ñaa naa ñëw wax la ko. Mu ne ma nañ dem. Ba mu demee mu ne leen yéen xeetu Muhammad seen alkandeeka gaaw, lan ngeen di def nii? Lii ngeen di def nii ñun xamuñ ko. Benn yéen li ngeen nekk nii moo gën la yonentu nekkoon, wala boog da ngeen ubbi buntug réer. Lii nan la leen mën a dalee te yonentu bi mu faatoog léegi yàggut, ay saabaam ñi ngi nii di dund ak yéen, ay booram ak ay ak ndabam sax maanaam raafagut. Ñu ne ko ah, ñun de liñ si namm rek mooy lu baax. Ibnu Mas'ud wax waxam ju rëy ja, kam muridin lil xayri lam yudriku, aka bëgg bëri ku nam mu yiw waaye jaarul sa yoon wa. Moo tax képp kuy tudd Yàlla noonu ñuy tudd Yàlla dañ leen a nax rek, gëmloo leen ay laazim ak nii lañ koy tuddee waxtu bi nangam ak nangam, kuréel gi amul dara lu si sax. Te ña koy def ñëpp wallahi dañoo bëgg lu baax rek, àjjana rek a tax ñuy def, waaye nag dañoo jaarul yoon wa. Kon tudd Yàlla dañ ko boyal.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk leeral pas-pas adiya salafiya, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal leen saada te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëw def benn taaliq ak tontu bu gàtt ci njëggat li vidéo bii nga xam ne ki ciy wax mooy sëriñ bu baax bii di wax, nga xam ne mel na day jàngale. Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala nangu ay jëfam ndeem jub na ci ak sellal. Sëriñ bi njëggat lu gàtt lii nga xam ne muy tooy ci 1 minute 54 da cee wax wax yoo xam ne lu ca bëri ay njuumte la, wala lépp rek ay njuumte la, lépp ay njuumte la. Te njuumte li mi ngi tabaxoo ci sukkandikoo loo xam ne wérul, jàpp ne loolu daa wér. Moo tax xalqa bi nekk xijaaratu min sijjil al ma'bud ala ru'usi adiyaa salafiya fi bayaani da'fi athar ibni Mas'ud. Sëriñ bii di wax ci vidéo bi nee na Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah mooy asar boobu nga xam ne adiyaa salafiya dañ koy sukkandikoo di wax ne kon li ñu tuddee az-zikrul jimaa'i bidaa la, du lu sax ci diine. Az-zikrul jimaa'i maanaam dajaloo dund suñu borom bi taala, loolu bidaa la, ndax amoon na ci jamono yi saxaaba yi, amoon na ci jamono yi Abdullah bin Mas'ud. Abdullah Mas'ud daal di tabdi ñi ko doon def, maanaam daal di bokk afwan daal di koy tere, daal di xamal ñi ko def, ñi ko doon def ci ne yéen a ngi def bidaa ci biir bu gàtt, ci diggante boo xam ne Yonent bi alayhi salaam ba fi jógee yàggul. Affaire bi dañ ko fonk loolu ba nga xam ni dana ñëw ci ak ci Albani. Da nga gis Albani dana ko jéem a wéral, te sax day wax ne li tax affaire bi ma ci sonn ngir wéral ko mooy bu wéree rek day nekk xaatimatu zahirin ala at-turuqiyin, maanaam day nekk aw lay wuree, maanaam dañ ciy mën a jaare mën a yey ñi nga xam ne ñoo nekk ci tariqa yi di def ak dikrul jimaai. Nga xam ni leer na maanaam wérul xadis yi ngir jëmmi suñu borom bi azza wa jal tax. Wérul Albani wérul xadis ngir ne xam-xam loolu la maye. Albani wérlu ko ngir ne xadis bi daa wér, waaye da koy wéral ngir ne bu wéree rek du baax ci du baax ci waa tasawuf, ànd ak ne xadis bi daa wérul. Far Yàlla nat Albani nag, Albani jaar ca daa di tuumaal Ibn Abi Xaatim ar-Razi ci al-Jarh wa Ta'dil, waxal ko wax joo xam ne maanaam Yàlla nattu Albani, Albani jaawale ñaari tur ya, Albani jaawale ñaari tur ya, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom Albani rahimahullahu azza wa jal, daa di jaawale ñaari tur ya ak waa ji bëggoon a jam, waa ji bëggoon a def siqa, mu jaawale dem ci jeneen waaja lañ wax ci waaju ma daa koy tibb ko ci, tibb ko ci. Loolu nag lu ko suñu borom na toll ci bi muy jéem a rëng-rëng ci affaire bi. Ala kulli waa ji di wax ci vidéo bi nee na asar boobu wala xadis boobu, asar sax la wax, Wala boog asar sax la, asar sax la ñu war a wax, asar boobu la, waaye kenn wax xadis boobu wala dana qista boobu. Kon bokk nee na qista bi qista bu wér la, mi ngi ci al imaamu Daarimi, al imaamu Daarimi moo ko rotal. Ala kulli loolu njuumte la. Kon dañoo bëgg a leeral affaire bi. Affaire bi nag mbokk yi leer, bu ngeen fàttali ko ci ginnaaw ci jamono yu njëkk yi, yaakaar naa daaw jéeg la, leer nañ ko ci groupe bi, waaye xam naa dañ ciy gën a yaatal tey jii. Nee na al imaamu Daarimi rahimahullahu tabaraka wa taala moo ko génne ci sunanam. Xam naa damay bëgg tey jii suma waxtaan wi jeexee ma dugal xëdi ma doon waxtaan lépp, ma dugal référence yi pour nit ñi gis ko, ndax mu gën a leer. Waa ji nee na al imaamu Daarimi moo ko génne te lu wér la. Loolu lañ bëgg a leeral ci ne asar bii ñuy wax ni Abdullah ibn Mas'ud ne radiyallahu anhu wa arda dafa mas a ñëw ci jàkk fekk ay daa def ay mbooloo, kenn ku nekk def ab sa mbooloo bopp, def ay mbooloo di tudd Yàlla, di wax naan tudd leen Yàlla li mu sàngam, di tudd suñu borom azza wa jal. Nga xam ne waa tasawuf, ñenn ci waa tasawuf dañuy def lu mel noona. Ñu ne Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu wa arda, maanaam bi mu ñëwee daa leen tere. Xaaral ma jàng asar bi, daal di koy asar bi mbokk yi wérul. Xaaral ma jàng asar bi ni mu demee dëgg-dëgg. Asar bi ñenn ci borom xam-xam yi wala ñenn ci borom xam yi dañ ko génne mu nekk loo xam ne dafa tënku, waaye ki ca gën a guddale mooy al imaamu Daarimi rahimahullahu tabaraka wa taala ak al imaamu Tabarani ci al mu'jamul kabir. Bu ko defee xaaral ma dugal asar bi, wala kon xaaral ma jàng asar bi nga xam ne mi ngi ci as sunan li Daarimi. Ni mu demee, bala maa ñëw ci taxrij asar bi ak fi mu jaar ak ni mu nekkee daif. Yaxya, ku ñuy wax Yaxya mooy nettali, mooy Amr ibn Yaxya, di Amr ibn Yaxya mooy nettali di wax ne sami'tu abi yuhaddithu an abihi qaal. Waaye benn bis dañoo toogoon ci buntu kër Abdullahi Mas'ud njëkk avant julli fajar. Ba mu génnee nag ñu dox ànd ak moom dem ci jàkka ja. Bi mu ñëwee Abu Musa al-Ash'ari daal di ñëw, daan ne ndax Abi Abdirahman ñëw na? Abi Abdirahman mooy Abdullahi Mas'ud, moom la jubee ci Abi Abdirahman. Ñu ko déedéet, mu taxaw daal di xaar, mu toog tuuti. Bi mu génnee Abu Musa al-Ash'ari ne ko: ya Aba Abdirahman, inni ra'aytu fi lmasjidi anifan amran ankartuhu wa lam ara walhamdulillahi illa xayra. Abu Musa al-Ash'ari ne ko: yow Abdullahi ibni Mas'ud, man de gis naa ci jàkka ji mbir moo xam ne wax dëgg Yàlla mbir mu ma jaaxal la. Ibn Mas'ud ne ko: fama huwa, mooy lan? Abi Musa al-Ash'ari ne ko: damaa gis ci jàkka ji ay nit yoo xam ne dañoo def ay kuréel, def ay mbooloo, toog di xaar julli gi, waaye dañoo def ay pàcc. Mbooloo bu nekk wala kuréel bu nekk am na waaju nekk ci digg ba, wala waaju fa nekk koo xam ne maanaam mooy wax naan wax leen allahu akbar 100 yoon, gaa yi yor ay xeer tegale ko di compter, ndax yoruñu woon kurus jamono yooyu, ay xoor ay jàmbaraay lañ daan compter. Wax leen allahu akbar 100 yoon muy compter, wax leen la ilaha illallah 100 yoon, wax leen subhanallah 100 yoon. Léegi Abi Musa al-Ash'ari daa di wax maanaam Abdullah ibn Mas'ud ne ko: léegi loo wax, léegi loolu loo ci wax? Ibn Mas'ud daan ne ko maanaam Ibn Mas'ud daa di wax Abu Musa al-Ash'ari ne ko: léegi loo yow loo ci wax? Mu ne ko: man kay waxuma ci dara, dama ne naa toog xaar rek ba xam yow loo ciy àddu. Bi noonu demee Abdullah ibn Mas'ud daa di wax Abi Musa al-Ash'ari ne ko: lu tee woon nga digal leen ne ñu compter seeni ñaawteef moo gën nga noppi rek. Bi loolu amee Abdullah Mas'ud daal di ñëw ci jàkka ji, fekk leen ci biir, fekk leen ci biir. Abdullah Mas'ud daal di leen: wayhakum fa uddu sayyi'aatikum fa ana daaminun an la yudi'a min xasanatikum shay. Yéen toog leen ngeen xool seen ñaawteef, bakkaar yi ngeen def, ngeen jéem cee xalaat. Wayhakum ya ummata Muhammad ma asraa halkatakum. Waaye yéen day seen alkandi gi gaaw na lool. Haulaai sahabatu nabiyikum mutawafirun wa hadihi thiyabuhu lam tabla wa aniyatuhu lam tuksar walladi nafsi biyadihi innakum la ala millatin hiya ahda min illati Muhammadin aw muftixu babi dalala. Abdullah Mas'ud daan leen: waaw yéen saxaaba Yonent bi alayhi salaam bi fi jógee yàggul, ay yéreem sax maanaam ay ndabam sax daanaka maanaam ay yéreem sax ràppagul, Ay ndabam sax daanaka fendeegul, daanaka dammoogul, nga xam ne yonent bi alayhi salaam bi fi jóge yàggul. Yéen ngeen tàmbal di sos ay bidaa. Ibn Mas'ud daan ne leen ci asar bi, Ibn Mas'ud daan ne leen: giñ naa ci Yàlla ne yéen da ngeen bëgg wax ni ndax yéen a gën a jub, yéen a gën a gindi ko xeer yonent bi alayhi salaam, wala yéen da ngeen a bëgg ubbi buntu réeraange. Abdullah Mas'ud daan ni kam min muridin. Gaa yi daan ne ko: wallahi ya aba Abdirahman, ma aradna illa al xayr. Gaa yi toogoon ne ko: ah Abdullah Mas'ud, ñun day wallahi aw yiw rek lañ bëgg, lu baax lañ bëgg. Abdullah Mas'ud daan ne: kam min muridin lil xayr lan yusibahu. Ñaata nit ko, ñaata yoon la nit di bëgg lu baax ndeysaan, waaye nag daa jaarul ci yoon wañ ko war a jaare. Asar bi nii la tëggoo. Ñu ne kon léegi kon tudd suñu borom bi tabaraka wa taala muy azikrul jamaai, mooy dajaloo di tudd suñu borom bi azza wa jalla, loolu bidaa la, ndax ñii dañ ko defoon ab saxaaba di Abdullah ibn Mas'ud daa di wax ne lii bidaa la. Kon Sufyaan kii la ñu def ak réer ga, maanaam loolu noonu la ko Muhammad Ahmad waxee ci taqdis al ashxaas. Waa ji nag asar bi mbokk yi, asar bi ñëw na ci ay téere yu bari, ñëw na ci ay yoon yu bari, maanaam ci ay yoon yu bokkul, donte nag fa muy teere moom madaar bi benn la wala dégg nga. Ñëw na it ci yeneen madaar sax, yéen ci comme ni ma fas yéene leeral insha Allah azza wa jalla ci al bidaa wa nahyi anha libni Waddah. Affaire bi wérul, maanaam affaire bi daifun jiddan, affaire bi wérul ci benn yoon. Buñ ko doon taxrij dañ naan la affaire bi bi ci njëkk mooy al imaamu Tabarani rotal na ko ci al mu'jamul kabir, al imaamu Tabarani rotal na ko ci al mu'jamul kabir ci volume 9 page 300 page 136, numéro ci maanaam numéro xadis bi mooy tolloog 8636, maanaam al mu'jamul kabir volume 9 page 120 136, numéro xadis bi mooy tolloog 8636. Foofu la ko al imaamu Tabarani rotal ko ci al mu'jamul kabir. Ñaareel bi al imaamu Daarami nii mu wax rotal na ko ci sunanam, te mooy bi ma dugal nii, rotal na ko ci page 286 numéro 210, numéro xadis mooy 210 comme ni ma ko fotoy nii. Ñetteel bi mooy al imam Abi Nuaym Asbahani, Abi Nuaym Asbahani rotal na ko ci Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya ci volume 4 page 381 ci tarjumatu Abil Muxtari. Ñeenteel bi Ibnu Waddah rotal na ko ñeenti, rotal na ko lu mat ñetti yoon. Ibnu Waddah ci albidaa wan nahyu anha rotal na ko ci page 35, rotal na ko ci page 38, rotal na ko ci page 39. Albani rotal na ko ci silsilatul ahadith as-sahiha ci volume 5 page 11 numéro 2005 ak ñeneen ak ñeneen. Ibn Abi Shayba rotal na ko ci musannafam, donte dafa gàtt lool. Al-Haythami rotal na ko ci Majmu' az-Zawaid. Ala kulli asar bi boo doon xool fi mu rot ci téere yii la rot ak ci yeneen i téere, waaye asar bi yoon yim jaar yëpp benn wéru ci, amul benn boo xam ne wér na ci. Ñu tàmbale ci yoon wu njëkk bi. Mbokk yi, asar bi nañ jàngat yoon wu njëkk bi. Bi ci njëkk, yoon wu njëkk bi njëkk jaar wala yoon wi njëkk indi mooy yoon wi nga xam ne al-imam Ibn Waddah rotal na ko. Dinaa la asar bi Ibn Waddah rotal na ko ci albit. Bala maa ñëw ci yoonu Daarami bi ak yoon wi nga xam ne moom la Abi Nu'aym Asbahani rotal ci Hilyatul Awliya ak yoonu Ibn Abi Shayba bi ak yoonu yeneen yoon yi, dañuy tàmbale ci yoon wu njëkk bi, mooy yoon wi nga xam ne moo jaar ci moom la Ibn Waddah rotal ci al-bidaa wa nahyu anha ci page 39 ci chapitre 22, mooy sanad bi mu tàmbale ci xaddasani Ibrahim Muhammad an Harmala an Ibn Wahb qaala xaddasani Ibn Sam'aan qaala balagana an Abdillah Mas'ud annahu ra'a unasan yusabbihuna bilhasa fa qaala ala Allahi tuhsun laqad sabaqtum ashab Muhammadin ilman aw ahdathu aw laqad ahdathtum bid'atan zulman. Bi ci njëkk asar bi fii, maanaam bii lañ njëkk rotal sanad bi, maanaam bu dee ci yoon bi ma indi yoon wi daif la, wérul, du yoon wér, isnaadun taalif. Lan moo tax wérul? Ku ñuy wax Abdullah ibn Ziyad ibn Samaan moo ci nekk, te kooku ñu bëri ci borom xam ne nañ kooku kazaab, dañ ko takdiib, kooku kazaab. Boo demee ci alxaafid ibn Hajar al Asqalaani rahmatullahi alayhi nee na daafahu aljumhur. Ibn Hajar ci tabaqaat almudallisin nee na daafahu aljumhur, ñi ëpp ci borom xam-xam dañ ko tadif ne daif la. Loolu benn la.
Ñaareel bi, Ibn Abi Almarruzi nee na matrukul xadis. Almarruzi nee na matrukul xadis, comme ni ñëwee ci al ilal bu alimam Ahmad ibn Hanbal. Beneen bi, Ibn Adi ci alkaamil fi du'afaa rijal, maanaam boole na ko ci du'afaa yi, ci ne daif la. Al imam Buxaari, maanaam ku demee ne al imam Daaraqutni rahmatullahi alayhi, moom it nee na daif la. Al imam Ahmad ibn Hanbal nee na Abdullah ibn Zayd Sam'aan nii matrukul xadis, ku ñu bàyyi ay xadisam. Naam. Ibrahim ibn Saad nee na kazaab, fenkat la. Boo demee ci at-taarixul kabir bu al imam al Buxaari, al imam al Buxaari nee na Abdullah ibn Ziyad ibn Suleymaan ibn Sam'aan mi, Ibrahim Munzir al-Madini nee na kaana Malikun yudaifuhu. Buxaari nee na Malik da ko daan tadif, ne kii daif la. Boo demee ci taarixu Dimashqi, Ibn Asakir nee na kadabahu qawmun wa daafuuhu, ñu bëri am na aw nit woo xam ne dañ ko tadif ne kazaab la, fenkat la woon. Te ko mel nii dee su jël xadisam, dee su jël xadisam mukk. Maanaam ku mel nii dee su jël xadisam. Boo demee ci Ibn Adi ci alkaamil fi du'afaa rijal, nee na toxal na sanad boo xam ne mi ngi teere ci Yaxya ibn Ma'in, mu ne Yaxya ibn Ma'in moo wax ne Abdullah ibn Zayd ibn Sam'aan laysa xadisuhu bi shay, laysa xadisuhu bi shay, xadisam du dara. Borom xam-xam yépp daanaka mën nga ne dañoo dëppoo rek ci jam ko kii daif la, muy Abdullah ibn Ziyad ibn Sam'aan mii. Borom xam mën nga ne ñu bëri ci ñoom dañoo dëppoo ci ne kii daif la, comme ni ko Zahabi waxee ci Mizaanul I'tidaal fi asmaa rijal. Ibn Abi Xaatim ar-Razi nee na, Ibn Abi Xaatim ar-Razi jële, Ibn Abi Xaatim ar-Razi rotal na asar, maanaam sanad boo xam ne ma nga tëre ci Ahmad ibn Salih, mu ne bayaan Abdullah ibn Sam'aan daf daan tër ay xadis. Kon ku mel ni bu fekkee daa nekk ci asar bi, asar bi du mën a wér. Kon premièrement muy yoon wi nga xam ne moo jaare ci kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Bayaan, Abdullah ibn Ziyad ibn Sam'aan mi nga xam ne moo nettali lii daal ne Ibn Mas'ud moo jug dugg fekk gaa yi tudd Yàlla mu tere leen ko, mu mel ni nangam. Asar bu dee yoon wu njëkk wu yoon wu nekkut yoon wér. Loolu yaakaar naa leer na. Ñaareelu asar bi nga xam ne ba tey ci Ibn Waddah, ñaareel bi mooy bi nga xam ne Ibn Waddah moo ko génne, mu ne xaddathana Muhammad ibn Saïd qaala xaddathana Asad ibn Musa an Yaxya ibn Isa an al-A'mash an ba'di ashaabihi qaala marra Abdullahi, nga xam ne mu teere mooy innakum la ahda min ashaabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boobu tamit sanad bi daif la, boobu tamit sanad bi daif la, ndax Yaxya ibn Isa mi ci nekk borom xam-xam yi nee nañu daif la. Ñaareel bi asar bi dafa am ibham, maanaam dafa xam nga li bay wa mubhamun ma fihi raawin lam yusam wa an anun ka an saidin an karam wa mubhamun ma fihi raawin lam yusam, noonu la ko al imam Bayxuuni doon waxe. Ibham dafa am ci sanad bi, muy Muhammad ibn Saïd mi ne wala Yaxya ibn Isa mi nekk ci sanad bi, kooku daif la. Amash mi ci nekk siqa la, waaye dafa an ana, te an anam gii loolu beneen illa la. Ñetteelu illa bi mooy sëriñub Amash, kooku mubham la, tudduñ ko. Lii moo tax asar bi mënta wér. Bi tamit daif la, bokk na ci asar yi nga xam ne dañ ko askan al Mas'ud di wax ne doon tere ak zikrul jimaa'i te benn wéru ci. Boobu tamit du asar bu wér. Beneen bi mooy asar bi ñu as beneen bi mooy yoon wi nga xam ne Ibn Waddah moo ko rotal ci chapitre 26, mu jaar ci as-Sult ibn Bahram, mu ne Ibn Mas'ud romb na. Boobu tamit inqitaa dafa am problème, ndax kii nga xam ne mooy as-Sult ibn Bahram jamono te wut ak maanaam déggewul, jàngewul mukk, déggewul mukk ci Abdullah ibn Mas'ud. Kon yoon woowu tamit du mën a wér. Kon yoon woowu du mën a wér. Léegi yaakaar naa loolu leer na. Ibn Waddah rotalaat na ko ci beneen asad, maanaam Ibn Waddah rotalaat na ko ci beneen yoon, ci beneen yoon boo xam ne maanaam Yoon wi mooy asad an Abdullah ibn Raja an Ubaydillah ibn Umar an Yasaar ibn Abi Hakam anna Abdullah xuddisa, mooy ci chapitre 21. Boobu tamit kadalika wérul, ndax inqitaa dafa am, ndax Yasaar déggewul ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah. Yasaar, maanaam Yasaar Abil Hakam déggewul ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah. Kon loolu du asar bu wér, kon loolu du asar bu wér. Kon loolu yaakaar naa leer na. Kon asar bi mboolem yi nga xam ne moom la ci maanaam Ibn Waddah xaratal yëpp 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 jële ko ci Ibn Mas'ud ci ne da ko doon tere, benn wéru ci, yëpp rek daif la, amul benn boo xam ne da caa wér. Beneen yoon wi nga xam ne moo ci gën a siiw mooy riwaaya bi nga xam ne moo nekk ci as-Sunan li-Daarimi, nekk ci al-Mu'jam al-Kabir. Boo demee ci as-Sunan li-Daarimi, Daarimi daa wax ne axbarna al-Hakam ibn Mubarak anba'ana Amr ibn Yahya, mooy Amr ibn Yahya ibn Abi Salama al-Hamdani, qaala sami'tu abi yuhaddithu an abihi qaal. Loolu sanad boobu boo demee ci maanaam al-Imam Daarimi asar bi mu rotal, yoon bi mu rotal, sanad bi nii la tëddoo. Boo demee ci al-Mu'jam al-Kabir bu al-Imam at-Tabarani ci volume 9 page 136 ci numéro 8636, moom it boo àggee nii la tëddoo: xaddathana Ali ibn Abd al-Aziz, xaddathana Abu Nu'man Aarim, xaddathana Hammad ibn Zayd an Mujalid ibn Sa'id an Amr ibn Salamata qaala kunna qu'udan inda baab ibn Mas'ud, fa asar ba yem, muy asar ibn Mas'ud bi, Abdullah Mas'ud bi. Waaye bii tamit wérul, bii tamit daif la, wérul, maanaam du asar bu wér, daif la. Lan moo tax? Dafa am ko nekk ci sanad bi ku ñuy wax maanaam bu dee al-Imam Tabarani, kii nga xam ne mooy Amr ibn Yahya, kooku mooy illa xadis bi. Xadis am na ñetti illa, wala boog am na ñaari illa. Ñaari illa la am ci yoon wi Daarimi rotal, ñetti illa la am ci yoon wi nga xam ne moom la al-Imam Tabarani rotal. Loolu la mooy firnde gi. Bala ñu ñëw ci maanaam jëmm ji nga xam ne mooy illa yoon wi nga xam ne moom la al-Imam Daarimi rotal ak yoon wi nga xam ne moom la al-Imam Tabarani rotal ci al-Mu'jam al-Kabir, dañu njëkk ñëw ci borom maanaam borom xam-xam ku demee ni Ibn Hajar, ku demee ni al-Haytami, al-Imam al-Haytami, afwan, al-Imam al-Haytami rahmatullahi alayhi ca Majma'u az-Zawaa'id wa Manba'u al-Fawaa'id. Boo àggee boo demee ci Majma'u az-Zawaa'id wa Manba'u al-Fawaa'id ci volume 1 page 181 ci baabul iqtidaa bi salafi saalih, rotal na ko. Bi mu ko rotalee far daa wax ni maanaam bi mu rotal asar bi ne wa an Amr ibn Salama qaala kunna qu'uudan, daal di koy indi ba fa asar ba jeexee, muy fa ana admanu ala llahi an yaxsa xasanatikum. Bu dee yoon Tabaraani bi daa wax ne rawahu Tabaraani fi lkabir wa fihi Mujalid ibn Said wasaqahu an-Nasaa'i wa da'afahu al-Buxaari wa Ahmad ibn Hanbal wa Yaxya. Bu dee yoon wi nga xam ne moom la al-Imaam Tabaraani rotal, yoon woowu am na ñaari illa, muy Amr ibn Salama mi ci nekk, loolu dina ci ñëwaat, muy Amr ibn Yahya ibn Salama mi ci nekk. Waaye ki tax ki nga xam ne sax mooy illa bi dëgg-dëgg mooy Mujalid ibn Saïd. Al-Imaam al-Haytami rotal na ko ci bi mu ko rotalee ci Majmu' az-Zawaa'id, daa wax ne sanad bi Mujalid ibn Saïd moo ca nekk. Mujalid ibn Saïd nag Buxaari da ko tad'iif ne daif la, al-Imaam Ahmad da ko tad'iif, Yaxya ibn Ma'in da ko tad'iif, Nasaa'i moo Nasaa'i da tawsiq na ko, waaye Buxaari ak Ahmad ak Yaxya dañ ko tad'iif ci ne kooka daif la. Kon waxi al-Imaam al-Buxaari ak waxi al-Imaam Ahmad ibn Hanbal ak waxi Yaxya ibn Ma'in bu dajee ci kaw waxi al-Imaam an-Nasaa'i, boobaa waxi al-Imaam ñett ci ñett ñee seen wax mooy nekk raajix. Moo tax boo demee ci al-Jarh wa Ta'dil bu Ibn Abi Hatim ar-Razi, boo àggee moom day toxal di wax ne Yaxya ibn Ma'in mu wax ne Mujalid daifun waahiyul xadis, Mujalid bi Saïd bii nekk sanad bi kooka daif la, ku doy da ay xadis la, daif la te ku doy da ay xadis lañ. Naam. Yaxya ibn Saïd al-Qattaan moom it tadif na ko. Ibn Abi Hatim ar-Razi ci al-Jarh wa Ta'dil nee na Yaxya ibn Saïd al-Qattaan tadif na ko, mooy xissa boobu mu nekk ci Yaxya ibn Saïd al-Qattaan ni mujj Yaxya ibn Saïd al-Qattaan daal di wax ne li da'fihi, ndax Nit la koo xam ne daif la. Al imam Ahmad ibn Hanbal nee na laysa bi shay. Abu Talib nee na damaa laaj Ahmad ibn Hanbal mbirum Mujalid ibn Saïd bii nekk ci sanad bi, mu ne laysa bi shay, du dara. Yarfau xadisan kathir la yarfauhu nnaas, maanaam du dara. Al imam Ahmad Hanbal jam na ko ci kooku daif la. I naam. Shaabi Almaymuni nee na al imam Ahmad moo wax ni Mujalid bu jëlee ci Shaabi, Mujalid an Shaabi wa gayruhu daifu alxadis. Muy ki nga xam ne mooy Mujalid an Shaabi, kooku ay xadisam daif la. Moo tax al imam Zahabi boo demee ci Siyar A'laami ba day wax ne fi xadisihi liin, ay xadisam ak nooy caa nekk. Zahabi nee na qaala al-Buxaari kaana Yaxya ibnu Saïd yud'ifuhu. Yaxya ibnu Saïd daan tad'if ni kooku daif la, comme ni ma ko jàngee sànq ci ne Yaxya ibnu Saïd daifun jiddan la, koo xam ne daif la. Kon Mujalid ibnu Saïd mi ni ko Ahmad tad'ifee, al imam Buxaari tad'ife ko noonu. Boo demee ci Daara Qutni ci jëmam nee na laysa, Daara Qutni ci jëmam tad'if na ko. Daara Qutni rotal na ko ci ad-du'afa wal matrukuun, nee na laysa bi qawi. Daara Qutni nee na laysa bil qawi, du ko dëgër ci xadis, moom da ko tad'if. Boo demee ci at-tabaqaat al-kubra libni Saad, Ibni Saad nee na kaana daifan fi lxadis, daif la woon ci xadis. Al imaamu Nasaa'i ci jëmmam rotal na ko ci ad-du'afa wal matrukuun, nee na daif la. Donte Alhaytami wax na ci majmu az-zawaid wa majmu al-fawaid ne wasaqahu Nasaa'i, waaye al imaamu Nasaa'i rotal na ko ci ad-du'afa wal matrukuun ne Mujalid ibn Saïd daif la. Al imaam Buxaari tamit comme rotal na ko ci at-Taarix al-Kabir, wax li nga xam ne moom la Zahabi wax ci toxale ci moom ci Siyar A'laam an-Nubala. Kon yoon wi nga xam ne mooy yoon wa al imaamu Tabaraani rotal ci al-Mu'jam al-Kabir, yoon woowa du yoon wu wér. Kon mbokk yi, loolu yaakaar naa leer na. Kon al-Haythami wax na ci volume Majmu' az-Zawaa'id ci volume 1 page 181 ci baabul iqtidaa bi salaf, nee na Mujalid Saïd mi ci nekk, Ahmad ak Buxaari ak Yaxya dañ ko tadif, ne kooka daif la. Kon yaakaar naa yoon woowu moom du yoon, du mën a nekk yoon wér. Kon boobu leer na. Léegi nag ñu ñëw ci yoon wi nga xam ne moom la al imaamu Daarimi rafal ci sunanam. Yoon wi tamit daif la. Yoon wi nga xam ne moom la al imaamu Daarimi rotal ci sunanam boobu bii tamit daif la. Ñaari illa moo ci nekk. Illa ju njëkk ji mooy Amr ibn Yaxya mi nekk ci sanad bi. Sanad bi dafa am ko ci nekk ku ñuy wax Amr ibn Yaxya. Kooka ci jëmmam la wér ca moom te nekk raajix fa moom mooy kooka daif, te danañ dellu buñ danañ dellu ci kutubul jarh wa taadil. Kooku maanaam boo delloo ci borom xam-xam yi, maanaam bu ñu delloo ci Mizan al-i'tidal fi asmaa ir-rijal, wala ñu dellu ci al-jarh wa ta'dil ibn Abi Hatim ar-Razi, wala ñu dellu ci al-kamil fi du'afa ir-rijal, wala nga dellu ci Zahabi ci diwaan du'afa matrukin, wala al-Mughni fi du'afa li-Zahabi, da nga gis ne kii lay rajax ci moom mooy kooku mooy kii daif la, maanaam du ko wér ay xadis. Dinaa ci ñëw léegi leeral li ci Albani def. Boo demee ci Mizan al-i'tidal fi asmaa ir-rijal volume 5 page 352, numéro tarjuma bi di tolloog 6387, al imam az-Zahabi nee na Amr ibn Yahya ibnu Amr ibn Salama qaala Yahya ibn Ma'in laysa hadithuhu bi shay qad ra'aytuhu wa dhakarahu ibn Adi mukhtasaran. Lii man mi ngi ci Mizan al-i'tidal, mi ngi nii ma tiim, mënoon naa ko dugal ko, mais xam naa kon fooyu lay bëri, ndax maa bëgg dugal, maa bëgg incha Allah azza wa jalla moo xam tey la doon wala suba ak jàmm ma dugal page yi. Al imam az-Zahabi rahmatullahi alayhi nee na Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Salama, kii Yahya ibn Ma'in moo wax ne xadisam du dara, laysa xadisuhu bi shay. Loolu mi ngi ci Mizan al-i'tidal fi asmaa ir-rijal bu al imam az-Zahabi. Boo demee ci al-Kaamil fi du'afaa ir-rijal bu Ibn Adi ca volume 6 page 215 numéro 1285, volume 6 page 215 numéro 1285, al Ibn Adi al-Kaamil fi du'afaa ir-rijal. Ibn Adi moom boole na ko ci du'afaa yi, ñi nga xam ne ay du'afaa lañ, moom da ko caa boole waale. Bu àggi Ibn Adi nee na xaddathana Ibn Abi Isma xaddathana Ahmad ibn Abi Yahya qaala sami'tu Yahya ibn Ma'in yaqul Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Salamata laysa bi shay. Amr ibn Yahya mii nekk ci sanadu Daarimi bi, kooku du dara. Loola benn la. Ñaareel bi Ibn Adi ratal na beneen sanad daan ne xaddathana Ahmad ibn Ali xaddathana Al-Layth ibn Abda qaala sami'tu Yaxya ibn Ma'in yaqulu Amr ibn Yaxya ibn Salamata sami'tu minhu lam yakun yurda. Yaxya ibn Ma'in nee na du dara, maanaam Ibn Adi ratal na ci Alkaamil sanad boo xam daa teere ci Yaxya, Yaxya daa ne kii du dara. Mu toxalaat beneen asar boo xam ne daa teere ci Yaxya ibn Ma'in daa di wax ne kii lam yakun yurda. Moo tax Ibn Adi ba pare da ca teg ne wa Amru haada laysa lahu kathiru riwayatin wa lam yaxdurni lahu shay'un fa adkuruhu. Ay riwaayam sax daa bëriwul nag far. Kon kii daif la, donte nag waxi Ibn Adi, Yaxya ibn Ma'in ay waxam buntu boobu dafa am lu ca am ittiraab ci buntu bi. Waaye li nga xam ne mooy ñaar yi ëpp doole ci buntu bi mooy ñaar yi moom Yaxya ibn Ma'in dafa wax ni kee daif la. Muy beneen. Ñetteel bi, al imaamu Zahabi rahmatullahi alayhi, maanaam boo demee ci téere bii nga xam ne mooy diwaanu du'afaa wal matrukin, boo demee ci téere bii nga xam ne mooy du diwaanu du'afaa wal matrukin, ki ko bind mooy al imaamu Zahabi rahmatullahi alayhi, moom it tarjumal na kii nga xam ne mooy Amr ibn Yahya ibn Abi Salama. Ba téere bi Zahabi da ko taalif spécial pour ñi nga xam ne ay du'afa lañ, ruwaat yi nga xam ne ay du'afa lañ, dañu bàyyi seen xadis. Zahabi boole tudd na ci kii nga xam ne mooy Amr ibn Yahya. Dem boo demee ci diwaanu du'afa matrukin ci page ci 307, page 307, numéro tarjuma bi mooy tolloog 3229. Boo demee ci 3229 di tolloog numéro page 307, diwaanu du'afa wal matrukin bu al-imam Zahabi nee na Amr ibn Yahya ibnu Amr ibn Salama ra'aahu ibnu Ma'in wa qaala laysa xadithuhu bi shay. Zahabi nee na Ibnu Ma'in moo wax ne ki ay xadisam dara. Kon Zahabi toxal na wax Ibnu Ma'in bi ko tad'if ci Mizan al-I'tidal, toxal na wax Yahya ibnu Ma'in ci diwaanu du'afa wal matrukin ci kii da'if la. Ibnu Adi tad'if na ko ci al-Kaamil fi du'afa rijal. Ba ci tege mooy lan? Ba ci tege mooy al-Mughni fi du'afa. Zahabi taalifaat na beneen téere bu tudd al-Mughni fi du'afa. Boo demee ci al-Mughni fi du'afa ci page 723 di tolloog numéro 4729, Zahabi nee na Amr ibn Yahya mi Yahya ibn Ma'in nee na daif la, Yahya ibn Ma'in laysa bi shay. Kon Zahabi tudd na ko ci ñett téereem yoo xam ne ñett téere, ci ñaari téereem yoo xam ne spécial, téere spécial la pour ruwaat yi nga xam ne ay du'afa lañ. Zahabi ñaari téereem yooyu yëpp tudd na ko ci biir, tudd na ko ci ñett téereem: Mizaan I'tidaal fi asmaa'i rijaal, diwaanu du'afa wal matrukin ak al-Mughni fi du'afa. Loolu beneen la. Waaye bokk na ci ñi ko tad'if, bokk na ci ñi nga xam ne dañu tad'if kii nga xam ne mooy Amr ibn Yahya mi, Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi. Ibn al-Jawzi tamit boo àggee ci kitaabu du'afa wal matrukin, moom it da koo boole ci ñi nga xam ne ay du'afa lañ, ruwaat yi nga xam ne ay du'afa lañ, maanaam seen riwaaya deesu ko nangu, nga xam ne ñoom ay du'afa lañ. Léegi mu des mu boo demee ci Majmuu Zawaid, Majmuu al-Fawaid, Haytami tamit nee na kii nga xam ne mooy maanaam mooy Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Salama al-Haytami nee na kii daif la. Loolu nag Haytami waxewu ko ci bi mu génne xadis bi, waaye nee na kii daif la ci beneen ci beneen ci yeneen ci beneen maanaam ci yeneen bërëb la. Mu ne Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Salama kii daif la. Léegi nag mu des Albani, maanaam mu des Ibn Abi Hatim Razi ak Albani. Foofu da ngay ree ba tas. Xam nga dañoo wax ne Yahya ibn Ma'in ay waxam dafa am ittiraab ci buntu bi, ndax Ibn Abi Hatim ar-Razi ci al-Jarh wa Ta'dil moom daa to ci boo demee ci al-Jarh wa Ta'dil ci volume 6 ci ba tabu bi volume 6 di tolloog page 269, ci numéro tarjuma bi di tolloog 1487. Ibn Abi Hatim daa wax ne Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Salama ibn Harith al-Hamadani sami'a abahu rawa anhu ibn Abi Shaybata wa ibn Numayr wa Abdullah ibn Umar. Lu gudd la, waaye lam mujj mooy qaala zakarahu abi an Ishaq ibn Mansur an Yahya ibn Ma'in annahu qaala Amr ibn Yahya thiqa. Xam nga Ibn Adi ratal na ñaari sanad, am Yahya ibn Ma'in daal di wax ne daif la, daal di wax ne laysa bi shay, bokk laysa bi shay. Am ci beneen sanad mu ne lam yakun yurda. Ibn Abi Hatim na rasa toxal boo xam day thiqa la, ku ne xam ne ni Même sanad bi Ibn Abi Hatim Razi toxal sax wérul nag, maanaam sanad bi nga xam ne Ibn Abi Hatim Razi toxal moom wérul. Kon Yaxya ibn Ma'in dafa am ittiraab ci bunt bi, donte ñeneen tadif nañ ko rek. Ko demee ne Haytami ne daif la, Ibn Jawzi ne daif la, Zahabi tamit lëm lënkal mooy wax Yaxya ibn Ma'in ji. Boo xoolee ñetti wax Yaxya ibn Ma'in bi, ñaar yee moom la Zahabi gis na, boo xoolee ñaar yee moo gën a wér moo sax, ndax boo xoolee Zahabi yooyu boo fu muy tarjumaa li Amr ibn Yaxya yooyu lay indi, du indi li fi Ibn Abi Hatim Razi waxee ni fiqa la. Waaye xoolal Albani lam def mbokk yi, xaaral ma dugal li Albani def. Albani bala maa dugal li Albani def, xaaral ma jàng li Albani wax ba pare. Albani bi muy jéem a wéral xadis bi, bi muy jéem a wéral asar bi, xam nga asar bi da ko arrangé te Albani rahmatullahi alayhi, comme ni ma ko leeralee ay yooni yooni yoon, Albani jàmbaar la, da daan gëstu, ab gëstukat la woon boo xam ne ab sàkkatu xam-xam la woon, waaye fi ko nit ñi àggale ci ilmul xadis da koo jegewul. Beneen bi mooy yal na Yàlla yërëm ko, da daan doxee bànnee xam ci buntub xam-xam. Mbokk yi, xaaral ma dugal li Albani wax. Xam nga affaire bi kon wérul, mooy lii benn illa la, def na beneen illa. Lii mooy illa Amr ibn Yaxya, lii benn illa la, waaye def na beneen illa. Amr ibn Yaxya mi moom daif la, waaye Albani nee na ci silsilatu ahadis saxiha volume 5 page 13, dégg nga, nee na xam nga Albani daa wax ni wér na, daa wax ne Amr ibn Yaxya siqa la. Albani nee na wa innama unitu bi taxrijihi min hada alwajh li qissati ibni Mas'ud maa ashaabi alxalaqat, fa inna fiha cibratan li ashaabi alturuq wa xalaqat aldikri ala xilaafi sunna, fa inna haulaai ida unkira alayhim munkarun ma hum fihi ittahamuhu bi inkaari dikri min aslihi, wa hada kufr la yaqacu fihi muslim fi dunya, wa innama almunkar ma ulxiqa bihi min alhay'at waltajammuat allati lam takun mashru'atan ala ahdi annabi sallallahu alayhi wa sallam, wa illa fama alladi ankarahu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ala ashaabi tilka alxalaqat laysa huwa illa hada tajammu. Nee na Albani nee na boo gisee ma sonn ci asar bii ñu askan Ibn Mas'ud, boo gisee ma sonn ci jéem ko wéral, jéem a xool nu mu wéree ak jéem ko taxriij, mooy damaa xam ne asar bii ñi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa yi, maanaam sufiyanke yi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa yi daal, ak ñi nga xam ne ñooy def ak zikrul jamaa di dajale tudd Yàlla, mooy ni ko sufiyanke defee, asar bu wéree rek day mën a nekk aw lay ci ñoom, maanaam day nekk ibra daal ci ñoom, maanaam da koy mën a layoo daal. Nga xam ne gis nañu affaire bi boo xool li mu wax day mel ni dajale tudd suñu borom mi azza wa jalla moom la Abdul Mas'ud di dàq. Léegi nag affaire bi doonte daif, doonte wérul de, comme ni ma ko leeral, doonte daif la de, waaye Albani nee na léegi boo gisee ma sonn ci li ko waral mooy waa tariqa yi ak waa tasawuf, comme ñoom dañuy tudd suñu borom mi azza wa jalla, léegi faaw ma sonn ci wér jéem a wéral xadis bu ko defee def ko aw lay ci seen kaw ne leen Abdul Mas'ud daan na wax ni dajal tudd suñu borom azza wa bidaa la. Albani nee na waa tariqa yi, waa tariq asxaabu turuq ak xalaqaatu zikri, mooy ñi nga xam ne bu ñu tudd Yàlla dañuy def am mbooloo tudd suñu borom bi azza wa jalla, saa buñ defee munkar nga maanaam saa boo leen corrigé wala nga diigat dara ca la ñuy def, dañ naan la yow da ngay dàq ak tudd Yàlla. Waaw, Albani nee na lii Abdullah ibn Mas'ud def, maanaam lii ñuy def di jéem a dajaloo di jàpp ay waxtu dajaloo maanaam dañuy tudd Yàlla comme ni ko tarixa yi defee waa tasawuf, nee na loolu amutoon jamono Yonent bi alayhi salaam. Nee na bu ndax munta am, ndax bu fekkoon ne am na kon Abdullah Mas'ud lan lay inkaar ci ñi nga xam ne dañoo dajaloo woon. Albani may wax mu ne Abdullah Mas'ud li mu doon wedd dara lu may ab dajo bis boo xam ne ay nit ñoo xam ay nit dañ ko jàppoon dajaloo jàpp bis sàngam di zikkar tur Yàlla ci limam sàngam boo xam ne daa am kuy nekk njiit nekk ci biir di joxe di digle, wa ka annahu mashruun an illahi azza wa jalla am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din. Albani nee na gannaaw waa ashaabu tariqa ñi bokk ci tariqa yi la ñuy def, maanaam ñi nekk ci tariqa yi ànd ak ne nag moom li mu bëgg a wax sax maanaam exemple lu demee ak tariqa tijaan yi nga xam ne ñuy def wadifa wala dañuy tudd suñu borom bi tabaraka wa taala, la ñuy def ak li ak ñi lii ñu def sax kayfiya bi xaw naa wuute tuuti. La ñu bokk kay mooy dajaloo tudd suñu borom bi azza wa jalla ak joxe ak lim, waaye kayfiya bi xaw naa wuute tuuti. Waaye Albani nee na boo gisee ma sonn ci jéem a wéral affaire bi def ko mu wér, lii moo tax. Kon mbokk yi gannaaw intention bi la Albani wax, kon kii lu mu la wax ci jéem ko wéral, maanaam lépp lu mën jéem ko wér dana ko def. Moo xam maanaam day tuumal borom xam-xam yi waxal leen lu ñu waxut ngir mën a dëgëral position, te loolu moo ci am nag. Ñi nga xamee ne Albani maanaam xadis bi jéem maanaam Wéralu ko ngir ne xam-xam moo maye ne dañ ko war a wéral. Albani wéralul asar bi ngir ne dafa wér, waaye da ko wéral ngir lan? Da ciy sonn di jéem ko tax pexe yu nekk mi def ko ci ngir lan? Bu wéree rek boobaa day nekk lay di gën a layoo, def ko armu ci kaw ñi nekk ci tasawuf te ñaan dañuy dajal tudd suñu borom bi azza wa jal. Far Yàlla natt ko nag mu dem tuumal borom xam-xam ya, mu dem far Yàlla natt ko mu dem jaawale ñaari numéro yi, mu dem ci aljarh wa ta'dil libni Abi Hatim ar-Razi, te tarjuma ba nga xam ne ca la waroon dellu muy tarjuma 1404 Amr ibn Yahya, Yàlla natt ko mu dem jaawale Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Sa'id ibn Aas al-Amawi, mu dem jaawale ko Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Salamat al-Harith al-Hamdani bii nga xam ne moo nekk ci sama daara bi, te loolu dinaa ko foto léegi mu leer. Mbokk yi, dugal naa la ñetti page. Page yi ma dugal, page bi ci kaw mooy ak silsilatu saxiixa, silsilatu ahadith saxiixa bu Albani, volume 5 page 100, page 12, maanaam volume 5 page 12, numéro hadith bi mooy toll lekk 2005. Page bi ci tegee mooy fa nga xam ne Albani fa lay wax ne fa la tibbee, muy aljarh wa taadil, kitaabul jarh wa taadil bu Ibn Abi Hatim ar-Razi, volume 6 page 269, numéro tarjuma bi di tolloog 1497. Page bi nekk ci suuf mooy aljarh wa taadil ba tey, maanaam page bi nekk ci suuf mook page bee benn la, benn page bi la, mais ñaari bind yi bokkul. Dama ko benn bu nekk, bind bu nekk, diggante bind bu nekk dama ko dagg daal di koy sum. Boo xoolee page bi suuf aljarh wa taadil ba tey Ibn Abi Hatim, volume 6 page 269, numéro yi tolloog 1498. Léegi boo too xoolee page bii nii, deuxième page bi ak troisième page bi, da ngay gis ne numéro tarjuma bi bee bu dee bee ci kaw, deuxième page bi numéro tarjuma day tolloog 1497, 87. Page bii ci suuf nag tolloog nekk 1488. Boo xoolee page bee ci kaw, baat ba ci mujj, baat ba mu jeexee, boo xoolee moo nekk nii ci kaw nii. Kon benn page bi la, mais maa ko dagg. Mais fii lan la bëgg a leeral? Mais boo xoolee numéro tarjuma bi mooy ñaari page yi suuf la, numéro tarjuma bi, numéro tarjuma bi bee ci kaw daa nekk 1487, bii nekk 1488. Kon bii moo tege ci bee. Xam nga bee boo ko jàngee da lay wax Amr ibn Yahya ibnu Amr ibn Salamata ibn Harith al-Hamadani, bi suuf di la wax Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Saïd ibn al-Aas al-Amawi. Xam nga ñaar ñi bokkuñu, ay ñaari jëmm la ñoo xam ne ñoo bokk tur, bokk baay, bokk yaay, kii afwan bokk, maanaam seen ñaari tur yi ñoo bokk, seen tur yi baay yi ñoo bokk, seen tur yi maam yi ñoo bokk. Léegi seen tur yi maamaat yi nag muy Saïd, kee maamaatam Saïd la, kii maamaatam Salama la, muy Amr ibn Yahya ibn Amr, bi Amr ibn Yahya Amr. Albani comme moom daa wax ni xadis bi li boo sonn gi mu ci sonn ngir jéem ko tadif mooy da koo bëgg, da cee bëgg a sonn ngir bu paree mu nekk aw lay, waaye tëg ko ci xam-xam, nga xam ne kon ci kii ci bànnee xam lay topp. Yàlla nattu ko nag. Léegi xoolal page bi ci kaw, Albani lii mu waxal Ibn Abi Hatim Razi da ko waxal loo xam ni waxu ko, Yàlla ko natt mu daal di jaawale. Yàlla na ko Yàlla yërëm, rahmatullahi alayhi, moom Albani rahimahullahu azza wa jal. Albani daa wax ni kada saaqahu Ibn Abi Hatim fi kitaabihi, maanaam bi indi xadis bi daa wax ni wa hada isnaadun saxiix, daa wax ne asar bi asar wér la, illa anna qawluhu Amr ibn Yahya adunnuhu xataan min annusaax, والصواب عمرو بن يحيى وهو عمرو بن يحيى بن عمرو بن سلمة بن حارث الهمذاني. Xam nga fii xawoon na yeewu tuuti dina xam ne mooy Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Salama al-Hamadani, waaye li ma ci ñor mooy kada saaqahu Ibn Abi Hatim fi kitaabihi aljarh wa taadil. Albani nee na Ibn Abi Hatim Razi moo wax wa zakara fi ruwaati anhu jamian min athiqaati minhum Ibnu Uyaynata wa rawaa an, dégg nga na taxaw foofu benn. Albani nee na xoolal fi ma teg turu Ibnu Uyayna bi ba pare, mooy ci page bu njëkk bi fi ma teg Ibnu Uyayna bi, maanaam page bi ca kaw al silsilatu saxiixa lil Albani. Albani nee na wa zakara fi ruwaati anhu jamian min athiqaati minhum Ibnu Uyayna. Albani nee na Amr ibn Yahya mi Ibn Abi Hatim Razi bi mu koy tarjumaal ci aljarh wa taadil daa wax ni maanaam mboo daa tudd, daa wax ni Ibnu Sufyaan Ibnu Uyayna bokk na ci ñi nga xam ne jàngee nañ ci Amr ibnu Yahya. Loolu la wax, maanaam Albani nee na Ibn Abi Hatim jël na Sufyaan Ibnu Uyayna boole ko ci dongay Amr ibnu Yahya. Lépp lii lépp ngir bëgg affaire bi daal di wér rek.
Mu ne jël na Ibn Abi Hatim ci téere bi tudd al-Jarh wa Ta'dil, jël na Sufyaan ibn Uyayna boole ko ci dongay Amr ibn Yahya bi nga xam ne ci moom lañ nekk di leeral ay mbiram ci ne moo tax xadis wéru. Xam nga lii lay wax muy benn. Léegi wàccal ci suuf nga ñëw ci deuxième page bi, nga dellu ci téere ba Albani di wax mooy al-Jarh wa Ta'dil gi mu tudd moo nekk nii, téere bi carrément asl bi. Léegi nañ dem ci asl ba, bu jaagee luñ cay fekk: Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Salamata ibn Haris sami'a abaahu rawaa anhu ibn Abi Shayba wa ibn Numayr wa Abdullah ibn Amr wa Ibrahim ibn Musa wa Abdullah ibn Sa'id sami'tu abi yaqul haddathana Abdurrahman قال ذكره أبي عن إسحاق بن منصور عن يحيى بن معين قال عمرو بن يحيى بن سلمة ثقة. Jeex na. Ibn Abi Hatim Razi lii la wax, lii rek la wax ci Amr ibn Yahya, jeex na. Léegi Albani moom nee na Amr ibn Yahya mi Ibn Abi Hatim Razi nee na Amr ibn Yahya daa bokk ci sëriñ Sufyaan ibn Uyayna. Mais xoolal tarjuma bi, Amr ibn Salama fii Ibn Abi Hatim Razi tudd fi benn yoon Sufyaan ibn Uyayna. Ibn Abi Hatim ñi mu wax ne Amr ibn Yahya seen sëriñ la, ñoom ay dongaam lañ, mooy Ibn Abi Shayba ak Ibn Numayr ak Abdullah ibn Umar ak Ibrahim ibn Musa ak Abdullah ibn Sa'id al-Ashaj. Ñii la Ibn Abi Hatim wax ne ñii ñooy dongay Amr ibn Yahya, ñoo jële ci Amr ibn Yahya, waaye boole bokk boole ci Sufyaan as-Sawri. Waaye kañ nga xam ne Albani suñ borom da koo nattu fii mu dem jaawale, maanaam tarjumat beneen, mu dem jël ndekete yoo dafa jaawale diggante Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Sa'id ibn al-Aas, moom la jaawale ak Amr ibn Yahya ibn Salamata ibn al-Harith. Fekk ki Ibn Abi Hatim ki muy wax ne, maanaam Ibn Abi Hatim ar-Razi ki muy wax ne kooka moo, maanaam moo jële ci, maanaam ki muy wax ne Amr ibn Yahya bi muy wax ne moo nekkoon sëriñu Ibn Uyayna, maanaam Ibn Uyayna ci moom la jànge, kooku mooy numéro bi ci tege, kooku beneen Amr ibn Yahya la boo xam ne bokkut ak bii nekk ci sanadu Abdullah ibn Mas'ud bii ñu jàngat tey jii. Te loolu mooy paas bi ma dugal ba xool leen ko nii: Amr ibn Yahya, Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Sa'id ibn al-Aas al-Amawi rawa an abihi wa rawa anhu Ibn Uyaynata. Kon Albani wax ju dèjà Yàlla da ko nattu, dafa dañuy piib rek, mooy yéene ji mu amoon ngir tadif xadis, ngir wéral xadis bi, Yàlla def ko nag mu daal di juum, daal di waxal Ibn Abi Hatim ar-Razi loo xam ne Ibn Abi Hatim ar-Razi waxut loola. Yàlla daal di koy natt nag mu daal cay tàbbi. Kon nee na Ibn Abi Hatim ar-Razi moo wax ne Ibn Uyayna daa bokk ci dongi Amr ibn Yahya ibn Salama bi nekk sanad bi. Ibn Abi Hatim nag waxut loola. Ibn Abi Hatim daa wax ne Sufyaan ibn Uyayna dongay Amr ibn Yahya ibn Sa'id al Amawi la, waaye bokkut ak ki ñu ko foog. Kon loolu mooy première bi nga xam ne suñu borom da koo natt, loolu benn la, moo tax ma teg flèche bi. Ñaareelu flèche bi mooy Albani nee na ginnaaw bi waxee ni loolu mooy première njuumte bi, mooy Yàlla ko Yàlla natt mu dem jaawale ñaari numéro ya, dem fekk ko ñu wax Amr ibn Yahya ibn Sa'id, Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Sa'id, dem jaawale ko Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Salama. Loolu benn la. Ñaareel bi Albani daan ne wa rawaa an Ibni Ma'in qaala annahu qaala fihi Salih. Albani nee na Ibn Abi Hatim daa nettali daan ni Yahya ibn Ma'in nee na kii nga xam ne mooy Amr ibn Yahya ibn Salama kooko Salih la, maanaam ku yéwén ay xadis la. Yàlla da ko nattu. Léegi nañ dem ci Ibn Abi Hatim, nañ dem ci al-Jarh wa Ta'dil ba mu wax ne Ibn Abi Hatim moo ko wax, nañ ci dem. Boo ca àggee Ibn Abi Hatim ar-Razi ci tarjumatu Amr ibn Yahya baatu Salih newu ci. Yahya ibn Ma'in kan la wax ne Salih mooy Amr ibn Yahya ibn Amr ibn Sa'id ibn al-Aas al-Amawi bii nekk ci suuf, paas bi ci suuf, maanaam ci gàttal page deuxième page bii la Albani bëggoon défendre, dem jaawale ko page bii nekk ci suuf, nga xam ne yoonam newul ci asar bi ñu niqaas tey, nga xam ne suñu borom da koo nattu mu daal di jaawale ngir intention bi mu amoon ci jéem a màbb xadis bi, fa suñu borom daf ko mu daal di jaawale ñaari Amru ya nag. Léegi lañ wax ca Amru bale moom la jël indi ko ci Amru bi, defe ni bii lay waxal, moo xam amaana moo ko jubloo def, amaana da ko yëgul, lu ci mën di am daal Yàlla ko suñu borom bi tabaraka wa taala jéggal, rahimahullahu tabaraka azza wa jal. Nee na Yaxya ibn, maanaam Ibn Abi Xaatim nee na Yaxya ibn Ma'in moo wax ne Amr ibn Salih wala Amr ibn Yaxya mii nekk ci sanadu Daarami bi kooko Salih. Léegi nañ dem Buñ àggee ka Yaxya ibn Ma'in di wax ne Saalix la sax, du Amr ibn Yaxya ibn Salama mi nekk sanad bi. Kooku kan la? Mooy mi ngi nekk mooy ki Ibn Abi Xaatim di tarjumaan ci numéro 1488, mooy Saalix bi, baatu Saalix bii moom lay wax ne qaala Amr ibn Yaxya ibn Saïd al-Qurashi Saalix. Kon defe Yàlla nattuwaat na ko, mooy Saalix ga ñu wax ci Yaxya ibn Amr ibn Saïd, moo dem jaawale ko, mu dem këtt ko indi ko ci Yaxya ibn Amr te Albani te Ibn Abi Xaatim. Kon waxal na Ibn Abi Xaatim lu waxut, muy benn. Ñaareel bi jaawal na ñaari yoon, jaawal na ñaari yoon. Kon loolu yaakaar naa leer na mbokk yi. Kon waa ji la wér ci moom mooy daif la. Loolu moo tax asar bii nga xam ne moom la ñu askanale Abdullahi Mas'ud du asar bu wér, asar la boo xam ne asar bu daif la. Kon asar bii nga xam ne moo jaar ci yoonu Amr ibn Yaxya, daara mi rotal ko, al Tabaraani rotal ko ci al-Mu'jam al-Kabir, mbokk yi du asar bu wér. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy la tax wérut mooy maanaam Alxakam ibn Mubarak mi nekk ci sanad bi, kooku Ibn Xajar wax na ci Tahdibu Tahdib ne daan sàcc ay xadis. Ibn Xajar toxalee na ci Ibn Adi ca Alkaamil fi du'afaa rijal ne kooku daraan sàcc ay xadis. Kon ñaari illa mi ngi ci Alxakam ibn Mubarak, kooku saariqul xadis, sàcckatu xadis la woon, nekk lam yakun mamunan. Amr ibn Yaxya moom it daif la, comme ni ko Haythami waxee ci Majmu' Zawaa'id ne Amr daif la. Kon yoon yële benn wéru ci, waaye yoon wi tamit benn yoon wi tamit wérul bi ñu askanal Abdul Mas'ud di wax ne daa tere ñu doon zikkar tudd Yàlla, benn wéru ci. Mbokk yi, yoon yim jaar yëpp, yoon yi ma tuddugum fi yëpp, tàmbale ci albidaa wa nahya lin waddaax, asar bi mbooleem asar bi yim jaar yëpp benn wéru ci, yëpp daif la. Musta wér ci ne Abdul Mas'ud fekk na ñuy dayo tudd suñu borom bi tabaraka wa taala mu leen tere, loola musta wér. Loolu lu jar a bàyyi xel la. La ca tege mooy asar yoonu mujj yi mooy yoonu Ata ibni Saib an Abil Buxturi. Yoon woowu kan moo ko rotal? Yoon woowu Abi Nuaym al Asbahani rahimahullahu azza wa jalla rotal na ko ci Xilyatul Awliya wa Tabaqaatul Asfiya. Wa kadalika al imam Tabarani rotal na ko ci al Mu'jam al Kabir, Haythami rotal na ko ci Majmu' az-Zawaid ca volume 1 page 181. Waaye buñ jàngate sanad bi da ngay gis ne ak dof da cee am sanad bi, inqitaa dafa am sanad bi. Ñaareel bi ci wàllu ci rijaal yi foofu dafa am foo xam dafa am problème. Bi ci njëkk mooy sanad bi nga xam ne moom la Abi Nu'aym Asbahani rotal ci Xilyatul Awliya wa Tabaqat Asfiya, daa wax ne xaddathana Abu Bakr ibn Malik qaala xaddathana Abdullah ibn Ahmad qaala xaddathana Ahmad ibn Ibrahim qaala xaddathana Fudayl wa xaddathana Suleymaan ibn Ahmad. Foofu am na problème, kooku daif la. Waaye ñi ma ci ñor mooy qaala xaddathana Abu Nu'aym qaala xaddathana Abdusalaam ibn Harb qaala xaddathana Ata ibn Saib an Abi Bakhtari qaala axbara rajulun. Fii al-imaam al-Haythami bi mu ko rotale daa wax ne maanaam asar bi rawaahu Tabarani fi al-Kabir wa fihi Ata ibn Saib wa huwa thiqatun walakinahu ixtalata wa fi ba'di turuqi walakinahu ixtalat. Al-imaam al-Haythami rahmatullahi alayhi ci Majmu' az-Zawaa'id wa Manba' al-Fawaa'id daa wax ne asar bi day Tabarani rotal na ko ci al-Mu'jam al-Kabir, Ata ibn Saib mi ngi ci sanad bi, kooku siqa la, waaye dafa amoon ixtilaat, daa mujj am ak jaxasoo. Faaw ñu am dabt asar bi kan la ko kañ la ko Harb ibn Salaam nettali ci moom kañ, faaw ñu xam ko, wa illaa rek du mën a wér. Loolu benn la, loolu benn la. Ñaareel bi irsaal da caa am, muy Abil Buxturi, muy Saïd ibn Fayrus, Saïd ibn Fayrus mu ne Abil Buxturi mi nga xam ne maanaam moo nekk ci biir sanad bi, kooka déggi wut ci Ibn Mas'ud, riwaaya ma an Mas'ud, loolu mursal la, munqati la. Te loolu kan moo ko wax? Al imaamu Zahabi ci Siyaru A'laami Nubala bi mu ko tarjumaal daa wax ne dégg na ci Ibn Abbas, dégg na ci yeneen ak yeneen ci saxaaba yom tudd, waaye nag wa arsala an Aliyin wa Ibn Mas'ud. Abil Buxturi Saïd ibn Fayrus nee na, Zahabi nee na la muy riwaaya di ko riwaaya ci Ali ibn Abi Talib da koy irsaal, maanaam.
Digganteem riwaayam ci Abdullah Mas'ud, loolu day nekk munqati, ak dog ak dagg da ciy am, day dog ndax da ko irsaal. Kon ñaari illa mi ngi ci, mooy ixtilaatu Ata ibni Saib, te loolu dañu war def bi dabt. Ñaareel bi mooy Abil Buxtari déggewul ci Abdullah ibn Mas'ud, dafa irsaal ci moom, te fii dafa irsaal, daa wax ne axbara rajulun Abdullah ibn Mas'ud. Lii lépp boo ko weesu nga bàyyi ñaari yeneen illa yi nga xam ne xëy na boo ci duggoon waxtaan li yëf yi mën naa gudd, mën naa gën a gudd. Kon mbokk yi, ci gàttal xadis bi du xadis bu wér, xadis la boo xam ne maanaam asar bi boog laa bëgg a wax, du asar bi wér, wériwul ci benn yoon. Ba la ca tege mooy boo ñëwee ci borom xam-xam lislaam yi dañ koo tadif. Borom xam-xam lislaam yi ñu bari ci ñoom dañoo tadif asar bi ci ne du asar bu wér, asar la boo xam ne maanaam asar bi daif la, du asar bu wér. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tadif muy al imaamu Suyuti. Al imaamu Suyuti boo demee ci yenn rasail yim taalif moom dafa tashkiik ci wérug xadis bi. Boo demee ci téere bi tudd fadlu maanaam i'maalul fikr fi fadli dhikr, benn risaala boo yor boo xam ne Suyuti moo ko taalif, i'maalul fikr fi fadli dhikr. Risaala bi sax dañ ko tabuwaale ci biir alxaawi lil fatawa. Al imaamu Suyuti rahmatullahi alayhi boo àggee ci alxaawi lil fatawa ci page 3000 wala 381, Suyuti rahmatullahi alayhi nee na: fa in qulta faqad nuqila an ibn Mas'ud annahu ra'a qawman yuhalliluuna bi raf'i al-sawt fi al-masjid fa qala ma arakum illa mubtadi'in hatta akhruj min al-masjid. Qultu hadha al-athar an ibn Mas'ud yahtaju ila bayani sanadihi wa man akhrajahu min al-a'immati al-huffaz fi kutubihi wa ala تخريج تقرير ثبوته فهو معارض بالأحاديث الكثيرة الثابتة متقدمة وهي مقدمة عليه عند التعارض. ثم رأيت ما يقتضي إنكار ذلك عن المسعود. Mu daal di toxal li ci Ahmad ibn Hanbal. Suyuti rahmatullahi alayhi nee na asar bi ñu askan Abdullah Mas'ud sanad bi daa aajo woo leeral. Nee na sax bu wéroon daa wuuteeg lu wér, ndax asar bi même bu wéroon tamit kenn mën a sukkandiku di dàq al maanaam ak zikrul jamaa mënta ne, ndax ay xadis yu bëree bëree bëri yoo xam ne daa sax, ndax ay marfuwaat bu wéroon dañuy xam ne mawquuf la, waaye lu asar yi ko gën a kawe muy ay ahadis nabawiya marfuatin ila nabii sallallahu alayhi wa sallam di saxal li ñu tuddee ak zikrul jamaa muy dajeelu tudd suñu borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci xadis yooyu mooy xadisu Ibn Abbas wala xadis Abi Hurayra fi Buxaari, suñu borom wax ne yéen wax ne inna lillahi malaikatan yatufuna fil ardi yaltamisuuna ahla dhikr, yaltamisuuna ahla dhikr. Maanaam ay ahadis yu bëree bëri la. Majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaba yatadaarasuunahu illa wa nazalat alayhim rahma illa wa nazalat alayhim malaika illa wa xafarhum malaika illa wa nazalat alayhim rahma aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Suyuti nee na même xadis asar bi sax bu wéroon dañuy xam ne asar bi ci jëmmam deesu maanaam day nekk marjuux, ndax daa am ay ahadis yu bari yu tikke ci lamiñu itam di saxal li ñu tuddee ak zikrul jamaa yi, muy dajaloo def ab géew di tudd suñu borom bi tabaraka wa taala. Suyuti daal ne beneen asar tukkee na ci Ahmad muy asar bu wér boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud maanaam Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu dafa muaarada, daa contradictoire ak lii nga xam ne dañoo wax ne da koy tere. Kon asar bi wérut, waaye bu wéroon sax dañuy wax ne ab asar bu ñëwee am xadis marfuu boo xam ne asar bi waxi saxaaba daa wuuteeg waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu bi li ñu tuddee tarjeexul adilla ci ilm usul fiq, waxi yonent bi alayhi salaam muy xadis marfuu moom la ñuy jiital. Bu fekkee jamcu mënta nekk moom la ñuy jiital, waaye nag waxuma laag nag wérut. Kon Suyuti moom tadif na ko. Alhaytami ci Majmuu Zawaid nee na xadis bi sanad bi ki ci nekk mooy problème bi, mooy al imam al Buxaari da ko tadif, ki ci nekk al Buxaari da ko tadif ne kooka ak Ahmad ibn Hanbal ak Yaxya ibn Ma'in ci ne kooka daif la. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko tadif mooy al imam al Munawi ca Faydul Qadir. Boo àggee moom nee na wa amma ma nuqila an Ibn Mas'ud min annahu ra'a qawman yuhallilu bi raf'i fi masjid fa qaala ma araakum illa mubtadi'in. Nee na wa bi fardi thubutihi yu'aariduhu ma fi kitaabi zuhd li Ahmad an Shaqiq ma li Zahabi kii lay waxaat rek tey nga xam ne day saxal ne Abdullah Mas'ud maanaam ku ñuy wax Shaqiq Ibn Abi Waa'il day wax ne nit ñi nga xam ne dañuy wax ne Abdullah Mas'ud daan tere tudd Yàlla, waxuñ lu wér. Man de mosuma toog Abdullah Mas'ud benn jotaay lu muy ne daa tudd suñu borom azza wa jalla. Kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tadif, ñoo tashkik ci wéru kii bi mooy al-Munawi. Bokk na ci it ñi ko tadif, ñi tashkik ci wàllu wér gi mooy al imam al Alusi ci Ruuxul Maani. Moom nee na lii ñu nettali Ibn Mas'ud radiallahu anhu wa ardah, nee na laa yasixu inda al xufaaz min al aimati muhaddithin, wérul. Mu ne ànd na bu wéroon tamit dañuy gis ne ay ahadis marfuu ci jëmmam wala ñu jiital ndax moom moo ci jiitu. Bokk na ci ñi ko tadif al imam Ibn Hajar al Haytami ca al fatawa al hadithiyya al kubra, al fatawa al fiqhi, al fatawa al hadithiyya al kubra. Moom tadif na kon ci ne asar bi xadis la boo xam nit moom dani loolu nekkut lu wér li ñu askan Abdullah Mas'ud wér. Kon borom xam xadis ñu bëri ci ñoom dañ koo tadif ci ne du wér. Te nag am nañu ay dalil comme nii ma def nii nga xam damay indi dalil yi nga xam ne moo tax yu di par doog indi waxi borom xam-xam yi. Kon dal ci gàttal, mbokk mii di wax ci vidéo bi, asar xissa bi mu wax naan xissa bu wér la, naan imam Daar moo wax loolu du lu wér. Xissa bi nekkul xissa bu wér, wérut mukk ne Abdul Mas'ud fekk na ay nit ñu def ay géew di tudd suñu borom bi azza wa jalla mu leen di tere, loola wérul. Te maa ngi koy defee di ko defee keneen ku mën doom, moo xam ay mursala kalas gu mel noonu yi ku mën doon, maa ngi koy defee ku ci mën a wéral affaire bii rek. Affaire bi wérul ci benn yoon wu mu jaar, amul benn yoon wu wér. Yooyu mu jaar yëpp daif la, yenn yi dañoo xaw a tanante waaye bi yëpp daif la, benn wéru ci. Kon mbokk yi, loolu lañ bëggoon a leeral. Di ñaan suñu borom mi azza wa jalla lépp luñ ci tuur si njariñ suñu borom bindee ko suñu misaan xasanaat, lépp lu ci nekk ay njuumte rëcc rëcc ci gàttu xam-xam la ak mati doomi aadama. Wa hada al qadri kifaaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.